Rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ak jullit yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw tey di tàmbaleeg yéen téere bu ñuy wax Faakihatu Tullaab. Faakihatu Tullaab nag téereb Cheikh Alxaaji Maalik la radiyallahu taala anhu, moo xam ne ci fiqhu tariqati la ko def. Tabaarakallahu, tariqa bi la ci jàngale ak maalumaat yi ko ëmb. Cheikh Alxaaji Maalik nag kenn du ko jàngale ci mim réew, ñépp xam nañ ko. Wa huwa almaarufu inda alqaasi waddaani, ku sori xam na ko, ku jege xam na ko. Boo defee tabaarakallahu, waaye tariqa bi muy jàngale nag, tariqa boobu aaja nañu jàngale ko. Tabaarakallahu, muy tariqa Sayyid Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu, nga xam ne tariqa boobu ci la bokk. Cheikh Alxaaji Malik ñëwul sos dara lu bees. Li mu fekkoon muy shariatul muhammadiya, ca yoon wa la jaar. Li mu fi fekk muy ak tariqatul ahmadiya, tariqa boobu la sóobu, muy tariqatu ahlil mahabbati wa shukri. Bu ko defee kon mu defal ñu benn téere boo xam ne muxtasar la, téere bu ñu gàttal la, téere bu ñu def muujada la, téere bu ñu tënk la, ndax dafa fekkoon muy ay wesar ci téere yi, mu tënk ko pour ñu mën a gaaw a jariñoo. Tabaarakallahu, tariqa sayiduna Muhammad bii nga xam ni moom la jox Sayyid Ahmad Tijaani. Sëriñ Babacar Si nag radiyallahu taala anhu da daan wax ni lépp lu sharia bi am, tariqa bi dana ko am, ndax ndey ak doom la. Ndey ji mooy sharia bi, doom ji mooy tariqa bi. Bu ko defee kon ñu tàmbali téere bi nga xam ni moom la Cheikh El Hadji Malick tudde Faakihatu Tullaab. Faakihatu Tullaab nag mooy fur wi, gato kado bi nga xam ne képp ku jóg di sàkku, te la ngay sàkku mooy xam-xamu tariqa bii ñuy tudde tariqa Sayyid Ahmad Tijaani, te mooy tariqatu Tijaaniya. Téere bii Cheikh El Hadji Malick liggéey dana la dimbali ci nga mën a jariñoo téere, nga mën a jariñoo tariqa boobu, ak nga xam li ëmb tariqa boobu ci wàll yépp. Mu tàmbalee salaatul faatixi lima ughliqa bi nga xam ni moo ëpp doole ci mboolem awraad yi nit di jàng ci tariqa bi, nga xam ne mooy jëmmi tariqa bi sax. Waaw, moom la ubbee bopp téere bi. Waaw, ni allahuma yow Yàlla, salli, Yàlla na nga julli, salli jullil, ala sayidina, ci sunu sang, Muhammadin Muhammad, alfatixi, Muhammad mi nga xam ne moo ubbi, lima ughliqa, ñeel lépp lu ñu tëjoon, lépp lu ñu tëjoon ci demuk yonent yi, lépp lu ñu tëjoon ci mboolem jamiu anwaa'il xayraati wal barakaati wal futuxaati wal fuyudaati wa tajalliyaati. Waaw, mboolem may yi, mboolem yiw yi, mboolem jagle yi yépp di tukkee ci péey bi, sunu boroom di ñu ko jox, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tijji ginnaaw bi yonent yi demee. Dafa tëje woon, bi mu ñëwee la tijjiwaat lépp. Wal xaatimi mooy aji mottali, li maa ñeel lépp loo xam ne sabaxa jiitu woon na, lépp lu fi jaaroon ci lépp lu mu mën a doon ci mboolem yiwu biir yi ak yiwu bitti yi ak bu mu mën a doon, sayyiduna Muhammad moo ko mottali. Kon ndeke bi mu ñëwagul, li fi jaaroon yépp matul woon, ak dikkam moo mottali lépp lu jàlloon. Sayyiduna Muhammad moomu naasiril xaqi moo dimbali dëgg. Waaw, naasiril xaqi moo dimbali dëgg bil xaq ci alquran. Waaw, naasiril xaqi moo dimbali dëgg bil xaq ci alquran. Waaw, nga xam ne dëgg mooy sunu boroom, dëgg googa alquran moo ñëw di kàddug sunu boroom, dëggal, dimbali dëgg googu, dëggal dëgg googu. Waaw, kon ndekete sunu boroom dëgg la, alquranul karim dëgg la, sayyiduna Muhammad dëgg la. Waaw, waaye dëgg daal mooy jëmmi sunu boroom, ci turam yi la bokk. Lépp lu mu mën a doon, su ko xasee tungoom moom, loola am na njariñ. Su ko tungoomul, loola neen la, moom baatu dëgg. Waaw, tax mbir lu mu rëy rëy, su nekkul dëgg rek mooy neen la. Waaye mbir lu mu tuuti tuuti, Xasee nekk dëgg rek, kenn xamul poids am nu mu toll. Moo tax naasiril xaqi moo dimbali dëgg bil xaq ci alquran. Sayyidina Muhammad moomu wal haadi mooy aji jubal ji ila siratika al mustaqim. Ah, yoon sa yoon wu jub wi, as siraatul mustaqim, sayyidina Muhammad moo tegtal ñépp yoon wi. Wal haadi ila siratika al mustaqim. Waaw, as siraatul mustaqim, bés bu ne ñu ñaan ko ihdina siraatul mustaqim. Sayyiduna Muhammad mooy jëmmi yoon woowu. Yoon woowu ku ca bëgg a jaar wala ku ca bëgg a tege, sayyiduna Muhammad mooy nekk sa roy waay. Salaatu gi may ñaan, wa ala alihi, Yàlla na labalaale waa këram, ay ñoñam. Ñoñam yi nag saxaaba yi ci la bokk, tabaarakallaahu, njabootu boppam gi mu amal boppam ci la bokk, ay sëtam ak i doomam ci lañu bokk. Waaw, mboolem jullit yi ci aalu sayyiduna Muhammad lañu bokk. Xaqa qadrihi, dëggi dëggi daraja yi sunu boroom, ni salaatu buy toll, Yàlla na toll ni dëgg dëgg daraja yi sunu boroom ni mu toll. Wa miqdaarihi, ak kemam, al azim bay gën jaa màgg, al miqdaaruhu al azim, kemu sunu boroom bay gën a màgg, Yàlla na salaatu wa salaam bi toll noonu. Moo tax salaatul faatix lima uxliqa kenn mënul natt dayoom ni mu toll, ndax xaq qadrihi moo tax wa miqdaarihi al azim. Am nañu ne xaq qadrihi dëgg-dëgg daraja yonent bi ni mu toll ca Yàlla la wax, waaye dëgg-dëgg daraja sunu borom moo ëpp na. Wa miqdaarihi, ak kemu yonent Yàlla Muhammad, al azim bay gën a màgg, waaye dara ëppul ci daraja sayyiduna Muhammad jëm ci wàllu sunu borom. Waaw, lépp loo xam ni defuloo ko ca Yàlla, defuloo ca sayyiduna Muhammad Yàlla, loolu yell na ci àqam. Limaam Busiri dani wansub ila daatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min azami. Askaneel ci sayyiduna Muhammad lu la neex ci tedd nga, askaneel jëm ci moom lu la neex ci màgg. Kon yell na ci àqam. Nga gis ni salaatul fatih mu ngi noonu, xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim mooy système multiplication boo xam ne lim lay jox ci yoolu salaatul fatih kenn xamu ko. Seydi Ahmad Tijaani bi ñu ko laajee salaatul fatih dane amrun ilahiyun la madxala lil uquli fihi, mbiru Yàlla la, xel mënul natt lan mooy dëgg-dëgg salaatul fatih. Ñaareel bi, salaatul fatih ni alquran mel la mel ci waxin, mooy nas xaybi la, texte la boo xam ne waxi sunu borom la. Waaw, bu ñu mënoon a wax dañ naan sunu borom bi muy julli ci sayyidina Muhammad ci yaxu salaatul fatih la jullee. Moo tax salaatul fatih yiwam benn salaatu amu ko, xaasiyaat yi daje ci moom dajewul ci benn salaatu. Sayyid Ahmad Tijaani wax na ni mooy benn salaatu boo xam ne jëmmi ismullahi al azamul kabir alxaas almaxsuus bi maqaami muhammadiya wala almaxsuus bi daati al aaliya, ismu boobu dafa nekk ci biir salaatul fatih. Moo tax salaatul fatih dayoom ak darajaam kenn mënul xam nu mu toll, ndax bu doon ci yax bi zaahiru salaatu bi li mu wax kese la, da nga ko fekk ci junni salaatu zaahiru salaatu bi, waaye baatin bi salaatu bi tungoo moo amul ci benn salaatu. Loola nag tabaarakallaahu amrun ilahiyun la madxala lil uquli fihi, mbiru sunu borom la, xel dëgg-dëgg mënu ko àtte. Ko defee kon bu fekkee ku bëgg a xóotal ci jëmmi salaatul fatih li ma uxliqa la, mën na dem seeti téere yi nga xam ne ñoo gën a yaatal jëm ci salaatu bi ak li mu tungoom, wala bu Yàlla dogalee ñu yegg si yegg ci ak jàmm, naam danañ ci dolli yeneen i leeral. Ñu ngi dugg ci téere bi nag. Cheikh El Hadj Malick ne alhamdulillahi, ñu sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne alladi, Yàlla mi nga xam ne afaada moo sotti. Lan la sotti? Buxura lanwaari, géeji leer yi. Ci ñan la ko sotti? Ala awliyaihi, ci waliyoom yi. Waaw, ñi Yàlla baawaanal leer ci ñoom mooy waliyoom yi. Waaw, nga gis ni kon li ñuy doye soobu ci yoonu nitu Yàlla yi, li ñuy doye jàpp wird yi, li ñuy doye dugg ci tariqa yi, ëppul lu dul leer. Waaw, ëppul lu dul am leeru sunu borom, wala lu ëppul lu dul am naan ci leeru sunu borom subhaanahu wa taala. Wali yi nag ba ñu demee ba jot ci seen borom, dem ba jot ci sayyiduna Muhammad, sunu borom dafa baawaanan ci ñoom géeji leer yi, ba ñoom ñu mën ñoo tànq, ba ñoom ñu mën a duyee ci ñoom, ba ñoom ñu mën a naane ci ñoom. Loola nag war nañ ci sante sunu borom subhaanahu wa taala, ndax jaaruwaay booba tabaarakallaahu moom mi nga xam ne moo ko tëral ak bunt yëm ca wut ñu cay jaar di naan juntu yooya tabaarakallaahu nga xam ne moo tungoo mboolem yiw biir yi ak bitti yi, buntu yooya war nañ ci sant sunu borom. Moo tax Cheikh Alxaaji Maalik ne ñu sant Yàlla ci Yàlla mi nga xam ne moo baawaanal géeji leer yi. Ci ñan la ko baawaanal? Ala awliyaihi, ci waliyoom yi. Waaw, Yamu ca de, wa jaalahum, mu def leen maadinal maarif, ñuy mbell ci xam Yàlla. Waaw, maadinul maarif, waliyu yi, wa hum maadinul maarifati. Waaw, mbellit mooy fi ñuy toog di tëgg wurus ak xaalis, di ko sóob ak di ko lakk, di ko dóor, foofa la fay ruuse. Tabaarakallaahu, ca bërëb booba, bërëb booba moo tudd mbellit ak la fay ruuse. Waaw, sunu Borom subhaanahu wa taala nag, leeram ya ba mu ko dee tëgg ca pays ya, di ko suuba ko subbi ci waxin, la mu tuur ñu di ko mën a tudde al maarifatu billah. Fa mu ruusoon maarifatu booba, jëmmi xam googa, jëmmi xam Yàlla googa, fa mu ruusoon, waliyu ya rek la Yàlla def ñuy jëmmi mbellitu xam moom. Kon ndekete desitu xam la, waaw, desitu xam la. Xam Yàlla, Yàlla moom kenn xamu ko, moom doo nga xam boppam. Waaye desit wañ mën a tudde desitu xam-xam, mu xam ne mooy mbellit ci cosaanu lu ne, mbellit mooma sunu Borom subhaanahu wa taala ba mu ko sàkkee, ñam ko jagleel mooy waliyoom yi. Waaw, wa jaalahum, mu def leen maadinul maarif, ñuy mbellit xam ko. Kon ndekete xam Yàlla moom, nit ñi dañ ci ëppante ay garaat, waaye kenn umpalewu ko, rawatina waliyu yi. Waliyu yi moom, ñoom ñépp am nañu cër ci li ñu tudde al maarifatu billah, ndax hum maadinul maarifi. Waaw, moo tax képp ku dugg ci daa'iratul wilaaya, am nga xusu, am nga jagle ci al maarifatu billah, am na loo séddu ci xam Yàlla. Waaye ku ndar képp mboolem xeeti géeji xam Yàlla yi ak la mu ëmb nag, kooku moom bu ñu mënoon a wax, dañ naan bu fekkoon am na kenn dong lay doon, muy Seyd Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu. Wa jaalahum, mu def leen maadinal maarifi, mbelliti xam Yàlla, wal asraari, ak i secret. Sunu Borom tamit subhaanahu wa taala, ni mu sàkke lépp, noonu la sàkke xam-xam yoo xam ne xam-xam yooyu xam-xami secret la, du ñëpp koy xam. Waaye xam-xami secret yooyu tamit, mbellit ma def na ni nitu Yàlla ñi ñooy mbellitu xam-xami secret yi. Kon am na lu sunu Boroom di nëbb, dencal ko boppam, mayul kenn nga joti ca. Kenn rek la may nga joti ca, mooy nitam ñu baax ñi. Waaw, ilmu sirri, xam-xamu secret, nitu Yàlla yi danañ koy tudd lu bari, waaye bokk na ci seen règle essentielle bi ñu ciy wax mooy kenn sañu ko feeñal lu dul ci ay boroomam, wala kenn sañu ko feeñal lu dul ci ndigal. Kon tege tudd na baatu almaarifatu, tudd na baatu alwilaayatu, tudd na baatu annuuru, tudd na baatu assirru. Waaw, baarakallaahu, xam ni ñeent lañ yoo xam ni ñoo seexe. Waaw, fu wilaaya nekk daa fa fekk secret, fu secret nekk daa fa fekk xam-xam, mooy xam-xam bu ñu tudde, mën a tudde xam-xamu maarifa. Fu xam-xamu maarifa nekk daa fa mën a fekk lu ñu tudde waarida, te mooy lu rot si muy leer, ndax secret mooy xëcc ak xam, xam mooy xëcc leer. Moo tax wa jaalahum, mu def leen maadinal maarifi, ñuy mbelli di xam ko, wal asraari, ak secret yi. Assaaxi yi nga xam ne mooy aji nàndale moom sunu Boroom, min baxri yi, ci géejam gi, an namiiri gi di aji neex. Géeju xam Yàlla ni mu neexee, bu dee dëgg la nag. Waaw, géeju xam Yàlla ni mu neexe, bu dee dëgg la. Waaye nag ci wali yi la neex de, ndax ñoo xam ni xam Yàlla toll. Waaw, saaqi mooy aji nàndale min baxri yi, ci géejam gi, an namiiri bi aji leex ba di aji neex, bi fadlihi, mu def ko ci mbaaxam nag. Waaw, lii lépp kat ci fadliyatoom la bokk. Daairatul fadliya mooy daaira boo xam ni kenn mënu ko limité, kenn mënul xam ni daaira bi toll. Waaw, ndax ci sunu Borom subhaanahu wa taala dellu asxaabul fadliya. Waaw, daairatul fadliya. Waaw, xalaqa Allahu rijaala lil jannati wa hum fi aslaabi abaihim. Yàlla bind na nit ñoo xam ne aljana moo tax mu bind leen, te ba mu leen di bind ñu ngi ci seen ndiggi bàyyi. Moo tax fadliyatu amul règle. Lii moo neex sunu Borom. Waaw, assaaqi nandal na min baxrihi namiir, ci géejam gu neex gi te leer la ñuy naan, bi fadli yi, ci mbaaxam nag la ko defee. Ñoom ñépp nandal na leen min baxrihi. Ñoom ñépp waliyu bu naanul ci géeji leer yi amul. Waaw, boobaa dootul waliyu, waaye kuy waliyu naan nga ci géeju leer yi. Waaw, nga ni ko gan xeetu ngëneel? Mu ne aljaliili, ngëneel yi di aji màgg. Am na ñoo xam ni ba mu leen sàkkalee ci waliyu yi ci géeji leer yi, ca àndaar ya gën a rëy la leen sàkkale. Wal xaqiiri, am na ñoo xam ne ci àndaar ya yu xaw a tuuti la leen sàkkale. Waaw, ku nekk nam la maye. Waaw, amul kenn koo xam ni dangaa duy ba amul kenn koo xam ne dangaa duy ba géejal, waaye duy bi ëpplante na. Waaw, am na ñoo xam ne maye na leen bi jalaalihi, tibbal leen ay may yu rëy. Am na ñoo xam ne nag compal na leen yépp tamit. Sunu Borom moo toll noonu, benn bu ci ne ci moom la jóge. Bul ci xeeb benn nag, bul génnee benn ci Yàlla. Cër bu tuuti bi Sunu boroom a ko sàkk jox ko ki mu ko jox. Cër bu rëy bi, sunu boroom a ko sàkk jox ko ki mu ko jox. Moo tax ñoom ñaar ñëpp tamit danañ yëg ni seen borom may na leen. Fa yatajarra'u, waliyu bi dana ñeme. Fa yatajarra'u, dana dëgër. Wa in da'ufa, donte ñàkk na kattan. Wa in da'ufa, donte faible na. Almafduulu, ku ñu gën. Mulaqaatal fadili, bu dajee ku ko gën. Annabi li ki di aji baax. Waaw, wali bi nga xam ne liñ ko may bëriwul, su dajee ku ko ëpp cër te gën koo dëgër, du tee fa yatajarra'u, dana dëgër ci kanamam, ndax xam na ni ñoom ñaar ñépp kenn ay reflété ci ñoom, muy rabbul izzati wal jabarut. Kenn ku nekk la nga am sa borom subhanahu wa taala moo la ko may. Kon wali yu du ragal, wali yu foo ko fekk day ñeme, foo fekk ku ragal rek du wali yu. Fa yatajarra'u, day dëgër de. Waaw, fa yatajarra'u, day ñeme. Wa in da'ufa, donte faible na. Wa in da'ufa, donte ñàkk na kàttan. Almaftuulu, ku ñu gën. Mulaqaatal fadili, bu dajee ku ko gën. Annabi li ko di aji baax. Wa salaatu, xéewal, wa salaamu ak jàmm, ala sayyidil mursalina, yàlla nekk ci sangu mbindéef yi, sangu yenent yi, wa ali ak waa këram, wa saxbi ak saxaabaam, alhaadiina ñey way gindee, almuhtadiina, alhaadiina ñey way jub, almuhtadiina ñey way jubalaate. Waaw, tabaarakallaahu, lii yépp nag bunt bi sayyiduna Muhammad la, bunt bi saxaabaam yi la, ñoo rëdd yoon wa. Yoon wa kuy jaar ca jaaruwaay ba, ci ñii rek ngay jaar, amul weneen yoon. Mel ni kon tabaarakallaahu tàmbalik buntu baa ngoog ci Faakihatu Tullaab. Ngeen taa xeerlu ñu ñëw ci muqaddima bi ba tey. Cheikh Alhaaji Maalik mu ngi ci muqaddima téere bi du ñu wan fan la jëm ci Sayyid Ahmad Tijaani ak tarixaam. Ngeen topp ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.